Dugal Fii di benn site e-commerce boo mën a amee bépp produit ak service boo soxla ak suñu personnel bi nga xam ne dañoo compétent et qualifié.
Télé bii nag, ni nga ko gisee nii, ni mu rafetee, design bu rafet, simple, boo ko gisee doo ko foogee, mais télé bi écran bi blindé la.
Blindé.
Télé bi boo ko dóoree du toj. Instant yi nii bu nga si testé non.
Faux plafond dafa nekk liggéey bu xaw a spécial. Am na loo xam ne tamit pour extérieur, extérieur la, maanaam si biti. Comme je suis en partenariat avec Dugal Fii.
Dugal Fii.
Te lépp mi ngi si biir. Képp ku ma soxla rek, boo duggee ci Google Fii, orientation bi mi ngi.
Maanaam bu.
Waaw, di la wax ni rek tey dañ leen indi le volupté musc Tahara.
Volupté musc Tahara.
Ku ko bëgg da ngay dugg dugalfii.com rek nga daal ci si commandé.
Infinix dafa nekk téléphone yoo xamante ne sénégalais yi war nañ ko mën a bëgg. Sénégalais yi bëgg nañ ko, commencé nañ ko adopté. Boo seetloo tey ci sama boîte yi nii, da nga gis ne dama cee def benn sticker bu orange. Maanaam téléphone bi boo ko jëndee, nga dugg ci dugalfii.com, nga jënd ko, Orange dina la may 10 gigas de connexion directement.
Ñun nag, ñun ñooy waa Bambinerie 2T. Ñun dañoo suñu spécialité mooy lépp loo xam ne maman soxla na ko ak bébé, moom la ñuy accompagner.
Bon, indi nañ leen ay extension musculaire, ay rouleau abdominal ak ay poignée, ay barre de poignée. Ak ay correcteur de posture. Pour ñoo xamante ne dañuy
Tegal sa loxo ci foofu.
Multimédia moom spécialité am informatique la. Lépp loo xamante ni matériel informatique la rek, boo ñëwee ci suñu boutique da nga ko fay fekk.
Ñoo ko bokk.
Képp koo xamante ni soxla nga produit Lo Multimédia, mën nga dugg ci dugalfii.com.
Jeex na.
Ko fa am. Jërë ngeen jëf.
Loo soxla rek, Dugal Fii am ko. Ñu fàttali leen rek ni que tous ces produits sont disponibles sur dugalfii.com. Da nga fay dugg, choisir say article ak nu mu mënti toll, nga toog sa biir kër, dalay fekk si ci moins de 20 minutes. Bu la neexee tamit nga contacter ñu ci 33 867 90 76 ou bien 77 267 20 20.
Aïcha, Samira, gars, est-ce que kontaan ngeen? Waaye tàccuwaat leen ma xale yi waaye, s'il vous plaît, encore une fois.
Mais waa Saly, lan la seen yaram dafa sedd ci saa si? Lan la, lan la, lan la? Say yeah, say yeah. Lii laa bëgg a dégg.
Tàng nañ léegi, c'est bon. Aïcha, sur scène, le bébé de Pikine, tàccu leen ko ma xool.
Par force de Viviane.
Aïcha.
Hasta la vista, dos bi la yoka. Yenn say baax na nga indi soo time. Boo di da boo sa ci néeg man ngeen di cons a. Boo yow naan sa kafe man may sa suukar. Say nopp su bëggee dégg lu ne man la. Yàlla ko def ci man nangul ma ko dégg. May firi si nit te solo xolalu ko. Kel mi li mi dégg nit antanu ko yow. Ay, danga xam wala dangay laaj. Li Yàlla def, ay, danga xam wala.
Bébé, bébé, li nga par force ba sa jàmm la. Mais gars yi, lu ngeen gis ci bébé? Wax leen ma, wax leen ma.
Yeah.
Li mu par force temps la wala ah?
Kaay, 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 Samira, kii foog mu ñëw jege bi.
Waaw, moo gën a wóor.
Eh, tàccu leen kii waay, tàccu waat leen ko waay. Kii li mu def dafa neex waay.